Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد مطلقا بالذات. ثم سلامنا على المختار بشر الوجود مركز الأسرار سر شؤون مجمع حق قدره ومقداره. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaante lool lool, encore une fois lool. Di gërëm Seydina Muhammad nga xam ne moo ñu andi diine ju lënt ci te leer, diine ju lënt lool te leer nañ. Dafay lënt ci ñenn ñi, leer ci ñenn ñi. Kon lënt na leer. Gërëm Seexu Tijaan ci tarixa bii mu ñu andil, te mooy tariqatu Tijaan yi, leer lool, lëndëm lool ci ñenn ñi. Ñu ngi gërëm Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass ci fayda bii nga xam ne bu ko andi, mu lëndëm lool ci ñenn ñi, leer ngeen ci leen. Te nag la ko war a foog na guddi ak bëccëg di am na. Foog ko Yàlla indi guddi ak bëccëg. Lu lii nag, lii mooy zaahir bi. Xam nga léeg-léeg nga ne guddi mooy yonent bi, te yonent bi leer la. Su ma ne guddi mooy, xam nga mooy lan? Mooy ruuxu. Mu ne sax ci biir yaram. Guddi la arab, bëccëg mooy Cheikh Tidiane, yaram bi mu taxaw. Bis ma bàyyi xol taxaw, teel boole guddi bëccëg. Loo ci man? Ñu ngi sant Yàlla di gërëm borom fayda bii nga xam ne dafay lim ay lim yu bari. Xayaati ruus la kullaha wa ishaaratu, waaye topp ci suuf. Bàmmeel bu dekkee mu leer, bàmmeel bi bu dekkee mu leer. Luy bàmmeel bi dekki lan la? Dégg naa benn waay muy tafsir mu ne bàmmeel bi day dekk bisu ngoon, bisu àjjuma ci ngoon. Bàmmeel bi ci bii muy wasifa mu ne ma dekk romb leen. Ma ne war ngeen daw. Waaw, ba dégg man su boobaa léegi ngeen daw. Wax dëgg Yàlla. Waaye aarif bi lay ñoom boo nee bàmmeel ñu xam luy bàmmeel. Bàmmeel sax xam luy firi moo li solo wax li mooy bàmmeel yëpp. Jàppe ci kenn indi melo yi. Baatu néew. Niiw. Ki tëdd nii ñaan ko niiw. Tuddul niiw. Ak fi niiwle. Loolu daal lan la fi am fu nekk. Te li gën a garaaw, imaam bi jiite niiw bi dafay xas. Imaam buy jiite niiw dafay xas ba ko ci.
Lay wax ak a baaxoon léegi nag moo def fi des. Ak a mën a jaam Yàlla tële. Ak a mën a dox mbokk tële. Ak ba mu jeex tàkk. Xas ko di ko xas ba mu jeex tàkk, nga amul dara nga jël nag yóbbu suuli. Yéen Yàlla mosal ci lii. Kon dana ak a baax, ak a baax, ak a ma dox ba léegi mu dox mbokk. Bàyyi ba léegi mu dox mbokk. Bàyyi ma dafa baax ba léegi mu dox mbokk. Parce que xam nga fi ñëw fi yëpp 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 mbokk bàyyi la. Kii moo baax, kon bàyyi moom mu dox as mbokk yi. Day tagg mbokk mi moom c'est vrai. Borom Faas ba léegi moom tamit day dox mbokk gi rek. Borom Mbàkke nag ba tey mu dox mbokk yi. Dox mbokk yooyu ne moo war Alxuraan andi benn saar dong. Benn saar ci Alxuraan doy na Alxuraan. Soo ma faatee la wax man benn aaya laa indi, benn saar mooy wal asr. Wal asr lan la? Du gëñ. Kuy gëñ Yàlla kenn moo ko jëlee muy gëñ ci moom. Xam nga boo ne diw la rek xayam, waaye da nga xam ne diwul léegi. Comme Yàlla mooy gëñ, ci kan lay gëñ? Yàlla kan la gëm muy gëñ ci moom? Moo tax borom xam ne wal asri mooy jamono. Yaa ngi koy xamal la jamono mooy kan? Même jamono kan? Jamono mooy lan? Day taxaw jamono mooy lan? Mooy loo mënta palper jamono. Waaye makkaan la da koy palper moom. Mooy sabana makkaan ba tey, mooy jamono ba tey. Ñii ne wala mooy jamono. Ñii ne déedéet mooy takkusaan. Yaa ngi koy jege de. Takkusaan. Xoolal, xoolal gars yi, ñetti point yi benn bokk ca morom. Yow xëy benn bokk ca morom. Léegi ba ñuy jël ci yii nag, xam nga fa ñu koy jëlee? Innal insaan ba ngay jëli mooy insaan kaamil bi. Li fi xusr. Waaw. Kaamil, insaan kaamil bi. Insaan yi fa nekk yëpp de réeré ko. Li fi xusr. Ah, waaye ñi ko ne tax na kay xam na ñi ko xam kay kenn nga ñëpp li fi xusr. Moo leen ko réeré kooku ba taxawee. Ah, li fi xusr. Yàlla fekk nag, illazina amanu dawri wilaaya daw. Wa amilu daw nubuwwatu daw. Xale Yàlla ñu jeex sa gàtt. Ah, illazina amanu amilu salihaat. Wa tawaasaw dawri xilaafa taxaw. Wa tawaasaw sabr muy muñ muy nisab. Te Yàlla bi jeex. Saar bii rek jeex na, benn bi yëpp nekk na. Man wasu wax inaa maa sabiru wasbiru wa sabiru wa rabitu. Ndax laalakum bu ne tegee moo tax rek Yàlla wax leen lii. Kon wal xayla wal bixaala wal xamiira li tarkabuuhaa. Wala la lay xamal ne xanaa nag war ngaa gëm ne ay jaam Yàlla ba saa gën Yàlla lu mu teg. Waxala yu xës bi. Léegi bu Yàlla gën ba saa pare da ngaa gën xamul nag. Xam nga loolu xamul mooy lan? Nit ko day ñëw nekk nii comme nii di fekk nit. Fa yàqu maa tax la. Ñu ne Yàlla la, Yàlla ko nag muuree ko ne maa la xës bi. Lu mu ci doon? Mu mel ni kon su boobaa, piib Yàlla bi rek Yàlla ko moom. Ñun gëm nañ Yàlla bu baax. Pii bii kii moom mooy Seydina Muhammad. Ak ñu ko gëm. Kii moom pii bii mooy Cheikhu Tidiane yi. Li la xanaa ki la may jëre kafun siba min kaf. Tidiane la. Pii bii ki ko moom mooy Cheikh Islam. Yàlla bi andi lii faydatan bi tawaali.
وأني يا ربي بحر طه فايدة ثم فايدة بالتوالي.
Diw leen bàyyi gars yi, diw leen bàyyi ay ñii. Ba tey bàyyi bu ñu fas, bu ca fas la ca mbaam ma ca berkal. Ba léegi daal. Ba léegi bàyyi ba léegi, ba léegi gis naa dem. Yaa rabbi Ali min baxru taxaw mooy kan? Yéen mooy xayra. Faydatan. Noppi na ko. Mbaam ma ñëw na, noppi na. Waxul kenn nag. Suma Béykat ba taxaw bi tawaadi gaa taxaw moo ko miin ko moom bi bay pare fii nag xool na kii nga moo doon war war waaye bàyyi naan tas toog ci biir na ko ne ah gars yi fa faada min nii fas wale ak mbaam male ak bari kale ci man mii lay ñëw fa faada bëbb na mi nii bukki ci man Cheikh Ibrahima yëpp ma la jikkoon waaye ci biir ma ne gattax dund gattax bu fu ñu jógoo ci pepp fu ñu jëm ci pepp loolu ñooñu foofu bu tey bàyyi ci pepp nag dana fa faada min nii durul maani doona wala waaye man shaqaxaana la ku gis boppam ku mësul bokk lan nekk saf lam saf da ko neex ko ma ci moo xam yow naan loolu ma naan lawul deuxième ñëw nga bañ man ma naan deuxième te man xam naa ni cafka ak ëwal comme cafka dama deuxième ma ndax ngay déedéet luy sa problème in ka rek amul ci problème te man boo dégg naa pour parce que mas naa bii mas naa bii nga naan deuxième man deuxième ma naan troisième bàyyi ñu sa taxaw nag mais ko sax moo tax nga ne déedéet luy sa problème ah léegi nag mu des loo xam ne kenn du ko laal loolu moom laal deer waaw jamono ñu toll nii xam nga booy dara sakraanan aw taara munshitan fasaalika mi ngi bëj din xad sax bi lafs lii mooy lan ndax li may fecc pourtant bàyyi fecc li may fi waaye raxas raxas li may fecc ñan mooy ñi mandi ji ñi mandi ci Yàlla ñoo ñoom maqaam boobu aw taara munshitan wala léeg-léeg man may mën a bëgg di naaw naaw aw taara munshitan fa sànni kii doon war a fecc noonu min wëj e de wëjtu la la la. Lii mooy wëccu baani baani wëccu mooy lii ndax loo dégg ne nii mu ne déedéet taqaddasa sell bàyyi na mu ne min laf si bu am benn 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 lënt lënt lii la bàyyi jàngale moom mooy moom lii la wax ci arab moom lii la wax arab moom loo ko mën a firi waxul dëgg lii la wax doo sonn mukk taqaddasa bi laf sëriñ bi ñu ngi sant Yàlla baax ñu ngi gërëm jimaa bi di gërëm mboolem ku fi fekk wallaay gaa yi coolee ba rek waaye gaa yi dana ñëw ñëpp ay ñëw coolee ba ne xam nga kersa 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 mooy téye gaa yi rek kersa xam nga ni boo koy inkaar di ko inkaar di ko inkaar di ko saaga ay at wala dara war nga rus te yow xam nga ne kii moo la man parce que mën naa fayu am na doom yu mën a fayu mais boo fayu xam nga fu lay fayoo man xam-xam laay tegaat ci kaw man lu lay fayee ko xam-xam laa lay tegalaat wala xëy na wala bay xaar bi ma nga ñun seetaan bàyyi tey sama doon firi firi bu gën loo ci man waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw waaw war yi lii encore lii leerul léegi mbokk yi Cheikh Ibrahima Niass li muy wuy dof du ko digg cuune du ko digg koy la baaxal sa xol ma koy digg lii bàyyi di woy am na ku mu benn sëñ bu mag xam naa turam xam santam xam fu mu dëkk xam nu mu faatoo Bi bàyyi wéy wéy bii daf koo teg. Maa ko fekke. Xaaloo doy na. Maa ko fekke, naa ko xam. Te wéy ba di ko defee mu ne hay hakkat. Ah, kii sant la moom. Ah, hay hakkat tey de sant la koy wax. Léegi bi ay hakkat tey ñu naan mu ne hay bàyyi alaku na. Alaku na, bàyyi alaku na. Te effectivement bàyyi alaku na bu yàgg. Saraytu aqtafi fa tamma bayna sini hunalika bi jismi safani ba'da tahalluki ay hakatay tahalluki. Daa ko ba xamul bi moom. Moom bi mu xam mooy alakaane bi ñu xam zaahir bi. Fekk mi ngi wàcc ba waa ji ci ma xamam ay alakon alako bàyyi mun na bàyyi di wuy lii. Alako maanaa bi ma tayatuhu akli wa sarabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kanzi wa amin fa rafiqi wa tariqi. Ah, saw jërëjëf. Waa jooju su ma waxee nu mu mujjee da ngeen di tiit sa Yàlla, barke Rasulullah. Gannaaw bi inkaare Baay Ñas la ca tegu, yal na Yàlla yërëm ko, waaye su ma ko waxee mu ñaaw. Kay doomu ngi dund te xam nañ ma, ma xam leen. Dañoo bon. Gis nga wéy di Cheikh Ibrahim, billahi la ilaha illa hu. Toskare tooke, xam nga tooke. Weddi Baay Ñas tooke na. Weddi Yonent Yàlla Muhammad tooke na. Cheikh Tidiane weddi ko tooke na. Waaw, sax ñaa ko mën naa ko ba garaawul.
Yaa bëri yërmande.
Amul problème. Xam nga lu tax fii di Baay tooke la? Yow natija ci islam lan la woon? Islam natija lan la dox xëy jàmm. Ah, Yàlla yonent la wax. Bi ma ñëwee ci moom ne ko maa mën a islam, maa mën a iman, luy ihsan, ba bi ci ihsan la an ta'budallah. Déedéet, du ànd ak du arab. An ta'budallah wa annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Daa war ngeen. Kon ci biir islam bi la Baay waxee, Yàlla waxee gis Yàlla gi. Yusuf loolu la wax. Te Baay mooy wane Yàlla. Te islam mooy daal Muhammad, iman seetaan islam Baay. Islam la yonent waxee la. Kon kenn mënta egg ci Yàlla ci aalam bii ba ko ci subhanahu wa taala te ñëw ci kër Cheikh Ibrahim. Sang Yaay loolu la wax. Comme nee na nga ne egg na ci Yàlla, man maa Yàlla bu nekk nga ne maam Yàlla ak Yàlla man Yàlla. Dégg na ay saay saay di ma tuumal ne man maa wax ne maam xaj fas yëpp yëpp Yàlla, man maa wax loolu de, waxuma loolu de, dégg ma dama ne laa ilaaha illa man xam lu wax. Boo ne dara amul Yàlla, dara ga sax da nga koy di dara ga sax nekkul dëgg. Boo ne dara amul Yàlla, dara ko wax dëgg. Yàlla rek fi nekk. Waaw, dara boobu ñu génnee ko, génne dara bi poson la. Boo ne dara amul Yàlla, kon dafa am lu fi nekk. Waaw. Walaay. Waaye boo ne Yàlla rek a fi nekk. Ah, doo gis mbaam ak xaj ak fas mukk sa àddina. Te loolu bay bind, loolu safar la bind. Boo demee yëpp Yàlla ba jeex, la sifata, melo amatu. Wala isman, wala xidman, wala aynan, wala kayf. Ma ko shakk wal mak wa dakk ak faneen fan. Laysa fi haza ilmu taxaq bil haqq bil haqq fa yaqa ila Allah. La shay ghayru. Xama zamma wala samma. Waaye kon nag kii kan la? Léegi nag lii indi kiiraay la ñëwaat, lii indi kiiraay. Alxuraan wala loolu waxoon, te lii ba dee kiiraay naka? Li tax kon gars yi ñu mën a seq benn jéego, te sax benn jéego war naa am. Alxuraan lu waxoon moom? Déedéet, ba indi boobu. Laysa kamislihi. Lii mooy li ma la wax léegi. Waaye nag inna wal wal. Léegi ñetti maqaam yi daal la laysa kamislihi samiul basir. Innahu naka moom Yàlla mën a sami basir. Léegi ku luy sami ak luy basir, dégg ak gis lan la? Ñaari melo ñëw na ci Yàlla. Te benn ay ba ne man wala taqfu maa laysa laka bihi, fii amul xam-xam. Parce que boo nee laa sota rek Yàlla laysa kamislihi dara moom. Mu ne nag inna sam'a xam ko taxaw. Man xaw ma sax yonte may fas dee yonte muy dégg rek. Dégg. Yonte muy dégg. Basar gis mooy seet ci Yàlla.
Ba yàgg kenn seet san yaa ngi gumba. Sa talu seetaan ñu ngi gumba, talu yonent bi ñu ngi tax te yonent bi ci boppam mooy dégg ba seetaan mooy gis. Wal faar mooy Cheikh Ibrahim te taalibe Baay ngay lu taalibe Baay lu ni xam nga fan la mëjë bi lu ni bu yàgg. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal ci gàttal. Leer yi leer na sama doom, sama soppe, sama xarit tout bay jërëjëf. Li nga ubbi rafet na, buntu ubbi ko tàppet gars yi ku ñëw bi ngay waxtaan maa ngi lay xool ba mu yàgg may ree mag sa waay, may ree, may ree. Tey rek sama magasin dama ko wax, man magasin man li ma doon tuuma yi ma gars yi di tuumaal tey magasin fekkee ko mboolem tuuma bu ma di tuumaal muy sama bopp bii mboolem bi ñu ma ko fenn de mboolem ko ma sa tuumaal man ci faydu bii billaay sax mu ngi fi sama bopp bi tey yow yàpp naa ci bëri magasin tey magasin tey li ma dugg nii kenn ku ne fu mu doon incarné xam naa ko ak leen ba ma ci leeral am moo tey kon fii laa waroon waxee waaye nag dama ne gars yi benn la, kenn ki mooy ñëpp ñi moo tax. Léegi nag inkaarkat yi ñeneen ñu ngi denc ay kese pour sa yaay dee ëllëg ñu koy génnee. Yow xam nga koy dee, waaye yow xam nga koy dee nekk Sanga Njaay du dee yaram bi kii waa ji mooy gis Sanga Njaay day génn kii wax nii di yàbbi ko mooy Sanga Njaay lii yërëm la da koy summi nga ne dee na fekk summi ko bu sol benn yére xamu tam Sanga Njaay du dee. Santal dëgg fi intiqaali fil kawni ba'da intiqaali. Léeg-léeg nga dégg ko daal mooy kawnu uma de kawnu dégg moo di kawnu. Kawnu mooy lan? Du mooy nekk bi nii lii mooy kawnu. Yonent Yàlla Muusaa ba muy dóor Firawna fa la ko dóoree woon? Umar kawnu ko dóoree parce que Muusaa wilaaya la, ci wilaaya la koy dóoree, kawnu wilaaya la. Saay saay ñoo ñëw ci Muusaa ne ko wa maa rabbul aalamiin, lan mooy sa yàlla ji, lan question bu doy waar ak dafay tontu waxul man de wala man nañu yor waaye lan c'est damay dugg lan la maa ngi dugg nëbb di fa mu bëri. Moussa bu taw dëgg ana Firawna dem ci dem ndam ci moom te yonent Yàlla saa saa wutam ci moom ndam mu bàyyee ko maa ngi mooy fan laa wax dara wut maa daal Moussa bàyyi foofu dem ca Masari dem ca Masari ne ko rabbu samaawaati wal ardi maa baynahuma in kuntum muuqiniin. Léegi moo di kaw rabbu samaawaati asamaan nag xanaa am na ay éléments yu fa nekk, ardu xanaa am na ay éléments yu fa nekk, maa baynahuma jaww xam naa am na yeneen éléments yu fa nekk. Dañ bàyyi sang yaay mooy di kaw bi dégg te nag Umar boo mën a gëm lii ko gën. Billaay ni Umar boo mën a gëm lii ko gën a leer. Abdou Khadir Kan mii dem ñëwee ci man dafa yegg mu ne Sanga Ndiaye bu Umar yi ngay dox baaxul ku ñëw toog Umar kaw dem na ko. Ma ne ko noonu nañ def li la Yàlla woon yonent yi kenn bu ñëw di déggal li passé woon. C'est ça. Ñun li ñuy wax masala bi bëri na gars yi te masala bu yàggee day ñu ragal te ñun ñu ragal duñ tàppet waaye yow li nga bëgg li ñuy wax noonu li ñuy wax noonu ñu arrangé wuñu mooy dagg sant di waxante yu ñaaw loolu baaxul. Dagg sant ci xam-xam bii ngay ñëw, xam-xam bii ngay ñëw wan ñu si lii ci wax ji lii ma kara bàyyi na ne karaama bàyyi nee na karaama di dafa affaire mu ne bëpp naaw bàyyi mu loolu du karaama. Lii karaama bàyyi mu ne jël jàmbe di ko dëkk di ko dëkk di ko dëkk ba mu ne man maa Yàlla bàyyi ko bind bàyyi mu ne wuñu ay mbóot di ndaw ci ko jege maa daw ci ko ndox mi maa yooyu ba tey du karaama loolu mbërëg la seen Yàlla yi bàyyi mu ne loolu mooy mbërëg gu dee soxla tax kashfi fi asmaai wa sifaati laa ahid hayaati man bàyyi sama dund bi loolu du mukk.
Kaddu gi ku ko dégg xam ne moom dégg.
Mu ne ci saa wax dëgg gaa yi gën a bëri bu dee li gën a bëri waaye góor du gis bëri ndax góor dana gis bëri way bàyyi mooy way léegi luy mbër ko góor ak luy mbër ko jigéen gis nga nit jaamu Yàlla jullit du nekk sa mukk.
Mën na ko dàq nag. Xam nga mu ne moom sobe la zaahir, waaye yow nga gëm Yàlla, sobe mooy lan? Mooy dina mësa ko nag comme am sobe. Yow julli nga nekk julli ba de ku nekkul tëj, waaye léeg-léeg nga am sobe, ndax man dama am sobe. Tey sobe kay lu mu garaaw garaaw, xoolal kañ la sobe, kañ la koy nekk. Su génnee mais ba ci biir du dem sobe. Kon ku génn Yàlla ne ah Yàlla di ko gis, sobe nga. Ku dugg ci biir ba ne effacé wu. Bàyyi na raaytu rasulullahi aynan bi yahtadi man dalla fi mahmin xafri dal bi bihi wal xayla wal xayla wa wal dixaana wa suma wal xabiir wa ma ila ko dégg dinaa yasri mooy lan? Wala yaqad sabil ila hada llahu bi shirka bi shaydin wala amrin bi shakmin wala shukr bi kalama Cheikh Ibrahim. Ñun duñ topp doo kuy sobati, ñun kuy dëggal Yàlla lañ seet. Ku bëgg a dëgg Yàlla, dëgg Yàlla bu dëgg ko lañ seet ñun. Waaye ay ngembalante yeeg ay takkoo yeeg ay nañ coalition ak nagam nagam, ñaata nit ñoom jaar coalition? Coalition bu dëgg day tas. Lépp luñ samp ci Yàlla du daanu, waaye luñ créé nag day daanu. Moo tax gars yi nag c'est Dieu qui créateur, mais c'est l'homme qui compose par la créateur de Dieu. Di nga toog de, c'est Dieu qui crée, mais c'est l'homme qui compose par la créateur de Dieu. Dëgg laa wax. Jàngal ko ba keer li ba ko fa université léegi léegi yow. Toog lu may la toog ba mu nga neex. La chien aboie, la caravane passe. Xaj yaa ngi mbow rek. Waaye fii mu ngi dem. Ñu ngi mbow. Xaj yaa ngi mbow, bii baa ngi dem. Ah, xaj mooy def bi. La chien aboie, la caravane passe. Ñu ngi sant Yàlla ba gaañ. Ñun amuñ jotu tontuwante billahi la ilaha illa kii dañoo doy. Bàyyi mu ne ku xas xam la fa Yàlla. Am na solo bu jeex du ah waaye am na soxla fii. Ku am xam-xam waxal fii. Tey ko am coow li lu bëri bëri. Gars yi créé nañ fi umaat asala. Asala ak ay asala créé nañ ko ak ak dubo créé ko ak ak wilaay ba ci bu jeex tey ñu koy windiwaat. Xanaa nit wax dëgg Yàlla nag boo fekkee dëgg rek ay seet. Boo nee xaqaay ko nubo wér, xaqaay wilaaya wér, xaqaay xilaafa wér, nga ne loolu wér, asal wér, ma lay la. Bis naa ramaan na fa ko yóbbu. Te même jàngkati saaxir yi dañ ne bis naa ramaan ni faatee moom kenn faatee asal faatee fa ñetti yoon. Yow ñaar nga wax Makka Medina ñetti yoon laa wax ma. Bis naa ramaan ne wàcc ma nga wàccee fa moo jógee faatee mu ngi jógee asal. Alhamdulilah ba ci may ko mi diini fii nëbboo la ñëw. Ay mi ñëwoon xar ba xëy naa so dégg dégg ma toog Omar da asal bële mooy bis naa ramaan rahim asal la jur awa toog mooy ci wàcc. Alhamdulilah bi ko daal di mooy masaayir yi mooy nu mu wilaaya xilaaf amin taxaw ca naas li may fatiha trophée la ñuy fat fatiha bee fatiha la, bee fatiha la, bii rek bii te fatiha la. Gars yi nag ñi xamul Yàlla ñu ne fatiha mooy alhamdulilah ba ci wa daal di te Yusuf nee na lépp lay tàmbali taw bi Rahmaan rahim bu akbar ndax lu asal amul. Waaw, xaaral ma ne bàyyi ma ne asal mooy abad, asal mooy abad noonu la ko sa bàyyi ca ndigal la ba nga fa nekkee daa nga déglu asal. D'accord nga toog ca yaay ci aslu asal, ñoo ëmbal ci asal aslu abad, nga indee ko ci abad, màgg ci abad, màggatee ci abad abad abad, dem ci abad abad ne delloo fa nga delloo aw xaw li bani atastaxala xaraw li bashir aw daal fi ittihaad yi ko. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi koy gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala may bu réglé. Ñun amuñu jotu ku Yàlla bind. Xanaa ku bëgg Yàlla kaay ñu dem. Waaye histoire yow di ñu oo ci ay tongaan loolu dafa islam dafa araama.
Ñu lu ñu saf araamal. Ah, foofu da nga dagg sax rek. Xam nga jigéen gi ci kër gi, soo ñëwee mu ne ko gaz bi jeex na, mu ne nii dagg saan rek, dépense bi jeex na, dagg saan rek, dalal comme maa ngi koy joxe. Dagg saan noonu la mel. Ku ci am soxna ëllëg mu lay def yu mel noonu, jàppal ne kooku kat inkaar kam. Moo tax wala dafa am benn waay bu mën a inkaar, benn jigéen mën a inkaar. Diw rek na baa damay lépp. Jigéen bu mën a inkaar nag, di inkaar bon ko di nga ba mu yàgg nag, jigéen jabaram, jëkkër ki kër mu inkaar, inkaar bu nga demee nag. Xel bëgg na may ban. Dafa xaar ba jëkkër ji ne ñëw di nelaw. Bi muy nelaw mu yoon nànk takk benn morso ci benn saako ceeb bu jeex. Takk ko ca tubéy waaja, bàyyi ko ca. Waa ji yeewu nag, nit ñi ne xëcc saako topp ko, mu ne cam, ceeb bi jeexat na. Dama ma ko lekk. Ceeb bi kañ la jeex, dina gën jàmm. Ma ne, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñun ma ne parabole yu bari. Waaye ñun ñëw ci pour daggasante, ni ñun day ñëw pour daggasante ci Yàlla bi. Jëw am na bu araam, am bu dagan. Jëw am na bu araam, am bu dagan. Ba ngay bëgg a ndaw sa ci biir kër gi, ba nga ne ba ci ngeen waxtaan paa ba, da ngeen doon jëw ndaw si. Nu mel, ndax baax na, ndax lu rafet ji ko, yaa koy xas, yaa koy jëw. Boobu dagul. Waaye ba tey si nag, li c'est pas ñëw taxaw, xale bi ñëwul rafet. Yow bi rafet tey. Am na beneen jëw woon nag. Jëw kee moom nii lay mel, jëw kee moom nag génne xaram. Waaye biir bi tamit nga toog si biir néeg, dem mu saxaar gars yi di jëw Yàlla. Léeg-léeg nga jëw Yàlla, léeg nga jëw yonent bi, léeg nga jëw Cheikh Tidiane, léeg nga jëw Baye, léeg nga jëw, jëw, jëw ba mu yàgg rek. Waaye jigéen taal, nga xaqaayiq. Jëw ba, jëw ba foro ci. Kon jëw am na yu baax. Pied lépp jëw la. Ko defee nag ne Sanga Dia day yor mbóot, kaay ñu ma la Sanga Dia waxul dara. Kaay fii rek. Te àll wala xeeram bi la amee. Loolu du weddi. Loolu maa ngi lay dimbali lay wër soo jamono nga ñëw. Jamono dafa gudd. Jamono gudd na. Tabat yadaa Abi Lahab, tabat yadaa, tabat yadaa Abi Lahab. Tey mboolem ko askan fay yaa ngi mel. Saa bi ko jàngee nga rus, donte kenn xamul la sax. Gis nga boo bokkee ci askan boo ci bokkee, nga toog fii gaa yi ne tabat yadaa Abi Lahab. Te nga bokk askan rek léegi da ngay rus. Te tey sooy nuyu coow. Wa tabbat. Wala Yàlla xool ne maa axnaa ko, lépp loo amati Yàlla koy effacé. Waaw. Waaw, gars yi, kon inkaar baax na. Inkaar mën naa baax. Yow li nga tabax yëpp, yëpp Yàlla du dëkk. Ñu ngi sant Yàlla. Léegi damay sax damay coow may. Léegi sax man damay tontu. Man du ma tontu façon yi. Non, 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 non. Non, non, man ci xam-xam laay wax. Ku am xam-xam wax ci xam-xam ñu déglu la. Lii moo rafet. Waaye topp ku gën sa baay. Jox ci moom rek. Te li gën a garaaw, li gën a garaaw sax man fu mu nekk nii, yéen mboolem ku nekk ci faydu bi, nekk diin islam, yaa ngi dégg ñu may jëw. Yaa ngi dégg ñu wax sax yaa ngi ñaaw, te xale bu ndaw moo koy wax. Kenn kooku doy ma gën a xam te ñëpp ngi seetaan. Te sama réagir rek ñu dem ñu lu ma wax. Li métti na. Ñu lay xool guddi bëccëg te boo réagir rek ñu nii. Wallaahi la de, wallaahi mata nasrullahi. Mata nasrullahi. Ala qaribun min. Ndeysaan, waaye gars yi ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ndokkeel. Xam naa li ma mujjee loolu laa bëggoon njëkkee tëjoon, waaye gars yi seen wax yi ma yóbbaale, Touba yaa ma yóbbaale. Sow, kana Sow, Kanjoor, jërëjëf. Non, Sow, taxaw nga fii, taxaw nga fi. Waaw, taxaw nga fii. Sa taxaw bi ngay taxawee fii, micro moom kontaan na ci yow. Micro bi kontaan na ci yow. Kii wax ci micro kontaan ci yow, ñiy dégg micro kontaan ci yow. Jërëjëf, Baye Sow. Sow Gandiol jaaraama. No feewi. No weli, no feewi. No weli, no feewi. Mooy neex na, jub na. Waaw, waaw. Ko noon de, ko noon kay. Man de, ma xanaa xam ne gars yi man dama sa dégg sa séeréer. Roog som ref meen. Roog som ref meen. Boo déggee seen wax loo xam ne ba Yàlla def ne. Séeréer bu ne roog, roog, roog mooy Yàlla. Roog som ref meen, moom rek moo fi ne. Ten eetu, ten desu, ten feeñu, ten falo. Mooy moo njëkk, moo mujj, moo feeñ, moo nëbbu. Kon dara ref meen, daa ngee roog, roog som ref meen. Waaw, waaw, man tax kenn ma wax.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi nag maa ngi ñëw ci Caaxu Coofiyor. Ndeysaan, dëkk boo xam ne mahalu Cheikh Ibrahim la ko. Ñoom Babacar Niass, ñoom sëñ Ousmane Niass, man naa wax mboolem mi dina yëpp jariñ Caaxu Coofiyor. Caaxu Coofiyor ñëpp fa jaar. Maa ngi dégg léegi benn kaset, di ko déglu léegi laa ko déglu. Benn waay mu ko envoyé, xam naa dama demoon ci programme mu bés ci Babacar Thiam. Ma ko fa looy ci Babacar Thiam takk dañ kontaan lool parce que maa doon dem te li ma wax yëpp dëgg la. Babacar Thiam ba léegi nii si daf mi doo amagul. Yàlla wax baat bi ñu koy dóoree te ba sa xamee soow ak deret di wax lu mel nii ay laay mi di ko tari ko mën a def. Mais foo nga téye mokkal ba mokkal door tari te boo dal sax yàq baat bi léegi sa baat bi xuur ba ko baat mu ngi neex rek ma maa ko foofu ba si laa ko waxee maa ko ci kanam. Sànq Babacar Thiam ba doon ba mu yàgg muy wax mi dafa yàgg mu ne di jàng ba yàgg mu ne mu dem Caaxo Coof yoon bi day gis nag tasar baa ngi ne déglu leen ko léegi Caaxo Coof yoon moom loolu la déggee moom bi mu dund moo ko wax. Babacar Thiam mu ne Caaxo Coof yoon. Waaw, preuve, preuve rek, man preuve rek. Caaxo Coof yoor Babacar Thiam ana nga bu ma nëbbutu nag bu ma rusloo si Babacar bu ma rusloo su ma génneewul, su ma génnewul. Voilà, cëm nee na maa ngi nii. Léegi ma 5000 gars yi, 5000 may la ma 5000 rek. Mu ngi wax.
Lépp la wax ak jamono te ku dul moom yàlla ñu naan ci beneen bi ngay nag ci seetu ku préparé nag pour nga jox ma dépense pour ma langal la ca sa oto dencal dépense bàyyi dox na dina diggante la ci Caaxo Coofiyor. Boobu ci asaka ci Caaxo may si kanam nag te moom Omar doomam wax na ko léegi, du tànqam lu si kenn, du tànqam lu tegu yonent bi. Kuy laaj asaka kay su fekkoon ne keneen la woon da ngay yónnee sarax rek yónnee ko ko, waaye mu dal di ñëw nag laaj ban ñu jox ko mu toog. Mu ne ma déglu, dama déglu, dama déglu ba yàgg mu ne ma: Babacar Thiam, maa ngi lay ñaanal Yàlla, bul taxawal ci sa soxla si kenn. Lépp loo bëgg rek, lépp loo bëgg rek, Yàlla bàyyi, Yàlla bàyyi dox sa diggante loola fajal la ko. Ñaan googu nangu na de. Mu ne ma nag dama bëgg nga jàngal ma laam ya ci buntu bu mujj bi. Ma jàngal ko laam ya, mu jël jàllaabe solal ma, dana yëkkati xaalis bu bari jox ma, ne waa Caaxo gis ngeen nit ku nekk dikk na fi laaj asaka, waaye kii ni muy laajee asaka du ñëpp ko koy laajee. Laajam asaka kat gis nañ ko ci waxtu wu nekk, waaye kii nag moom laajam asaka ba leneen la. Kooku mooy bàyyi gaa ñi fi toog. Su ko defee nag Alimatu Sadio.
Preuve, preuve, preuve laa bëggoon. Caaxu Coofiyor la wax. Wallaahi loolu ñu ngi sant Yàlla di ndokkal taalibe yi. Maa ngi gërëm sama doom bala maa përi tey ma përi lay mujjee sama doom animateur bi.
Maga.
Maga Caaxu Coofiyor yomb na la naa kër laa dégg micro son bi maa ngi big photo yenn son bi son bu doon xurur yëpp na la ba yàgg waaye son baa ngi dóor bu gars yi waxtaan son bi ni muy dóoree man dama sant Yàlla keroog dama kontaan. Maga jërëjëf. Ak nga man nii laa mel, boo defee lu kii may la baax baax, boo defee baax may la baax na, man noonu laa mel, noonu laa di bindee. Gannaaw Maga ne maa ngi nuyu organisateur yi. Ah, rafet na bàyyi non c'est que dafay tax lépp rafet, tout est bon, lépp rafet. Gannaaw loolu nag maa ngi yërëm Maa ngi dimbali, maa ngi ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, mboolem mbooloo ma fa daje woon. Rëj rëj loo ba ca jàkka jot yoon. Rëj rëj loo ba ci jàkka jot yoon. Kenn ko jógee ci gox. Fi kulli wijhatin, fi kulli wijhatin ci jàkka jot yoon. Kon bu nekk am na fi jógee ñëw. Kon dafay dal. Maa ngi gërëm heure Yàlla yi. 1 heure de matin lañ commencé si kii bi ba 1 heure de soir. 1 heure, 1 heure lañ départ ba 1 heure. Gërëm la heure yi damay gërëm, damay gërëm, ba heure yi foog gërëm, heure ñaar damay lay xëy, du ma gërëm. Moussa Sam taxaw ci waxtaan. Kon du ma gërëm heure yi. Fa waxte ba saati, saati ba mën a bindu, xar si jayna ma, gërëm heure yi. 1 heure ba 1 heure ci gàmmu, ku ko mën a def. Gars yi 3 heures sax mënut a téye seen taalibe yi. 4 heures bu jotee ñëpp dem ñibbi, ñëpp a ngi nal ma ñu dem ñibbi. Ñun nag ñun dañu taw cocc, taxoon ba ma tege ba 1 heure, dama xool mbooloo fekk dal. Ma ree. Ma kontaan, sama xol bi mu ngi picc. La bàyyi waxoon, boo tàggul, yaa ko sigar léegi. Tàggoo la yéen di fekk buñ moo tàggu. Waaye jara tam mu xool sama xol baa ngi, mu ngi xotteeku, mu ngi ñu koy dem. Waaye may dem, tàggoo taxaw tàggu ma leen. Dama tàggoo keroog barab bi, waaye tàggu mënu ma leen tàggu. Sama xol baa ngi dóor ci ay mbëggeel. Barke Rasulullah. Ñu ngi nuyu ñooñu, gannaaw loolu nag maa ngi nuyu muqaddam yi. Ah, muqaddam. Mutaqaddim. Barke Rasulullah. Muqaddam yi, non, def ngeen fooyee fala. Te li ci gën a garaaw, billahi lasi la ilaha illa huwa, waxtaan ba bët set, am nga am ko ñëw ne ma, yëg na sa aja 12 ñoo waxtaan. Fa laa ko door a xamee. Nekk waxtaan naa 12 personnes. Te 12 personnes xam nga fu mu déparé, foo xam nga fu mu yem. 12 fu mu yem. Loolu daal di ban laaj loolu ñëw nag. Ñëw nag foofu. Loolu ñëw foofu. Parce que xam naa ne, xam nañu kontaan nag. Su ma ñëw di. Cay, jàmm ca ngëm. Ñu ngi gërëm mboolem taalibe yi. Billaay, xam nga laa gën a gërëm? Jigéen ñi. Non, jigéen ñaa ngi toj si yoon tukki góor. La may wax laa bi ab daal ay wax na ko démb. Yéen jigéen ñi bu leen nekk di xëccoo ay beneen, xëccoo leen bi Yàlla bi. Jigéen ñi keroog dama kontaan si ñoom. Léeg-léeg ma xool, gis nga bindee ba fajar. Xot. Ba ñu leen pare, xale boobu jël. Aïcha. Xale Mamadou Wakam. Aïcha, xaw naa dee. Te ba léegi maa ko jël. Aïcha, ba léegi maa ko jël. Non, comme mooy siga di xool ko ma koy xool. Xam nga lu jàll ba koy bàkk day kontaan. Mais dama xam ne gars yi day naan buñ bàkk sa yaay, sa yaay day dem day rasu. Dama rasu. Damay firiku. Bon, li nga dëgg bi. Bon, rasu la. Xale ba jigéen bi siga siga boo xam ne maa ngi war suma bopp. Ci suba teel gi, suba teel, am na benn xale boo waxtaan, sikar bu neex. Xam na yéen moo waxuma, yéen moom xam naa ne moom seen sikar moom demee na faw rek. Am na benn xale bu jigéen, xaw ma ne taalibe jaasa la xaw ma. Par exemple, ci suba gi noonu, kooku itam bi muy sikar neex na. Boobu lay sonn waaye neex na li muy wax. Ñoo ngi koy ndokkeel. Gannaaw bu ma ndokkeel nag sama zakir yi nga xam ne fa zakiruuna al quddaamu faydati tijaani kulluhum wa maa hum zakiruuna laahi kasiiran wa zakiraat. Lii ma rafet. Xoolal Alquran la wax ni avant ko doxal de. Fa zakirina laahu du may góor yi. Waaw, ay xudaa bi fa ne bu wax naa ko léegi. Wa zakiraat. Léegi nag, gars yi ñoo naan ma ngeen xawra la, boo du ma ci dugg tey. Du ma ci dugg. Am na foo ko nangoo, am na foo koy bañ. Ndax laa ma jéggal boo doon xawra, yow dama gën a xam xawra. Te nee na ne yéen saaba yi dem na ngeen seen gaal diine ci ndey ay si. Oto di si jiitu ko. Voilà. Alay so may bu doon loolu xawra la woon, yéen du ko def. Ëppal la de, bàyyi moo ko wax. La ma ngeen xawra la, bàyyi ku ko mën a da nga ëppal. Ëppal, da nga ëppal rek. Wala boo loolu tuddee jigéen. Te pourtant sikar boo dégg jigéen ko génne. Imaam ba taxaw ci jumaa ji di wax, billahi boo mu doon buñ jigéen ne ko ci biiram, mu daal du wax. D'accord ngeen? Kon góor moo tëpp, waaye jigéen moo mën a wax. Ko awra la. Kon yëpp la muy awra lañ. La muy yëpp ay jigéen lañ. Kii tëb na ci biir ne koo muy góor. Kay sëy moom moo doon wax.
Yéen lii noppi leen. Seen sariya bi xam nga sax, xam nga sax li sariya. Maa ngi gërëm jigéen ñi bu baax, di kontaan ci yéen. Rafet na trop, taaru na keroog. Yéen gën a taaru jëlee ko. Xale jigéen yaa ngi sëkkal, ñu ngi aal, ñu ngi mbëkkante. Rëy rëy bi maa ngi sant, maa ngi sant baax. Daanaka nag luñ jegee jegee jigéen, góor ñaa nga ne, góor jigéen ñaa ngi ne, góor ñaa ngi ne. Suñu sant na jàll lépp. Non, loolu gaa yi la. Autorisation gaa yi la, autorisation gaa yi la. Ñu ngi sant Yàlla ci yooyu yëpp nag. Kon muqaddam yi ñu ngi leen di gërëm, saakiroon ñu ngi leen di gërëm. Zaakir laa kese wa zaakiraat. Alxuraan ma ne zaakirun ne ataaya kenn. Waaw, kenn dama naan ataaya bay bég. Fi ma toog. Ataaya bi ñëw. Da ko siibu xel bu bës. Gannaaw la waa was, waa was. Awaasitul ahwaali fil basti wal xabdi. Was ahwaal. Was, waa was. Fil basti wal xabdi. Léegi fil basti wal xabdi, xam nga mooy lan ñoom? Buñ demee ci kër ga, xabd nañ. Bu ñuy joxe ataay bi, bas. Fil xabdi wal bast. Waaw, was. Ñu ngay netta leen kon na baax, kontaan nañ. Ngato yi, ngato ñoom moom Muhammad, Wakaam ak soxna. Ngato yi neex yoo xam ne, ba bés ñëpp ci lekk ci jóg. Ngato yi lekk nañ ba suur te jeexul, andi ma lu bari sama gama def sama fii dem. Sax su mu xëy na ŋaam. Mu xëy na ŋaam. Man garaawul. Garaawul quoi. Man nii la damay lekk. Xam nga, Yàlla mooy nit moom jaaxal naa ci ñëpp, Yàlla mooy nit. Gaa yi ñoom ne nit du Yàlla. Ndeysaan. Xam nga Alquran dañ koo dikkul. Yaa muzammil. Muzammil dafa guddi na waaye ma leeral rek muzammil. Qum layla illaa qaliilan. Waaw, léegi muzammil ku sangu ki jógal ci guddi gi ci lu néew. Ngeen ne mooy yonent Yàlla Muhammad. Yéen yonent bi. Muzammil xam nga mooy ñan? Yonent du muzammil, Cheikh du muzammil, Baye du muzammil. Ñun ñii ñooy muzammil yi. Ñoo di, ñoo sol ay kere yu dul jeex. Bàyyi na yaay muzammil, ay yéen ñu sango ñi, taalibe yi. Qum layla illaa qaliilan, dana ngeen taalibe yi xam Yàlla. Waaye ñu koy defee, kon Alxuraan nisfahu aw inqus minhu qaliilan, bari secret 4 heures, boo jëlee, boo tëddee, bala nga tëdd, 4 heures matin, aw nisfahu pare. Loo ci nag? Warattil Qur'aana mooy lan? Jàng Alxuraan ak jàngal. Kon jàng ko wuñ tarbiya, kon ku jàngul war a tarbiya. Quran la wax di. Waaye wax ne Furqaan, waaye Quran la wax. Waaye ko Furqaan de, Quran la wax, Quran ak jàngal. Ne noo koy jàngatee? Huwa al-awwalu wal aaxiru wa zaahir wa baatin, lii mooy Quran ak takki la. Soo xamee daf yi leen grâce moo ci àll ko waral, wax bu di wàcc ci yow, aalamu la diisul. Afa ay diis. Am na ko boo ne am na jëkkër ba mu daw balo ne yéeféer la. Ah, kaafir la kay, parce que lépp lu Yàlla bind ko. Moo tax nit Yàlla yi neex ña neex nañ layal. Nit dama ne yonent Yàlla Musaa dafa dem rek, ànd ak jabar ji, jabar ji wasin ci àll bi, loolu dafa gudd, xës dafa gudd. Dafa jël ci seen koy déparé, ba muy sàmbal na dafa gudd. Waaye fii la soxla rek. Dafa dem ba ca xàll kat ndeng mu sedd guy, la dem tërës, jabar ji am doom ci digg àll ba. Am mu dégg benn kàddu bi mel safara boobu daa xamal mu dem sawar ba. Waaye ñaar la ci wax, mooy lii day fay, waaye lii day des. Waaye wax mu dem ba jub xur wi. Yaa Musaa, faxlax na'layka innaka bil waadil muqaddas tuwa. Summi si ñaar dàll yi. Musaa summi dàll yi. Musaa bëgg a dem, mu ne ko summi si ñaar dàll yi. Borom xam ngay ne dañoo gàmm ci lii, xamuñu ko firi. Ñun Musaa dër maam la yoroon, dëru maam. Daa am sobe. Daal maam la woon. Dër maam moo tax moom sobe, moo tax Yàlla ko summi ko. Mu summi ko ba pare, dama Yàlla ko summi ñaar dàll yi ba tey. Ñi am xam-xam dañ ne, ah, mooy baaxal doom ak baaxal jabar doom. Sariyalan, wala ngay gis ci Yàlla. Ramsatu, baaxal ñaar yëpp. Ba sirru, ba saaka, foofu ci asama jëm moo tax. Ñaar ñaar yëpp, yee bay ñaar ñaar yi. Saw boor wax ñaar ñaar yi lu indi ci Alxuraan tey. Dafa koy ko sirat. Wa fi ruuhul maani. Haynu haqqin. Haqqu haqqin qari'an. Bi safari shaja. Foofu kii. Saw dégg nga bàyyi wax. Maa ngi lay okk daal yeggal. Wa huwa kii ba wax. Al muxtaarul baraya. Qabla takwini kiyaani. Lu tegu. Barasatu taa qabla takwinal. Lu mu teg. Wala huma tawil. Qabla takwinal. Foofu lu mu wax lu bàyyi ëllëg. Ala bi li ko dama nag indi nii taw kin man qabla baraya man boobu wasul jinaan. Man xam balaa baraya di am laa bëggoon yónni moo tax ma amal.
Waaw, kon xam ne man ca balaa bàyyi di am laa teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi dem baraay ba pare doon wàcce yonent sama taw. Moo tax ba wàcc mu ne ko nasru la daa xëy war. Ñu sant Yàlla, ñu ngi gërëm di ko ndokkel di bég lool ci jamaa bi yëpp nag, bayu ma kenn en ba set, parce que nag al jamaatu rahma dëgg la. Xam nga ne caawal la fa xew, la fa dem ci ay oto trop, la fa ak xaalis fa dëkkam, walaay loolu ñëpp Yàlla am na si xam ne Yàlla bu rëy macha Allah. Kon nag xaalis baaxul, yow yaa baaxul rek. Xaalis baaxul, def footal di ko ut, yow lu war ngay ut. Yaa gën a mën a tappale am nga tappale am xaalis ngay def tappale. Xaalis baaxul pare yow ngay tappale. Xaalis moom robot la, mu ngi tege xaalis moom yéen a mel. Xaalis moom mooy Moussa bii xaalis. Soo nee nii mu nangu la, soo ne ko nii jox ko jëfe nii rek. Lii may xaalis. Boo tee xaalis nekk saay-saay, foo ko dugal fu bon, ñu nga xaalis bon. Waaw, bu tee xaalis ni comme Cheikh Ibrahim tabax jumaa joo xam ne amul kër, xaalis a ko tabax de. Pourtant kër xaalis waroon tabax. Loolu man fii man jëlee fii ba suba gaa yi dañ bàyyi wax yi. Xaalis baax na, xaalis mooy ixlaas. Da ngay gis benn kër gu furax, kër goo xam ne dara, nga jël ko 500 000, 500 nga jël kër ga pàkk ba ngir ñaaw, nga def bale ko ba set wecc, nga tabax ko benn étage boo xam ne day nekk 20 étages, léegi mu ay milliards. Du ko def. Ñu ñëw fii di julli fii ci kat nag bii di julli ba mu yàgg rek, gars yi benn côté ñëw rek rëdd tabax jumaa ju rëy, du ko def. Ñëw dugg fii, bàyyi leen kenn de fi nga ñëw dugg fii man école yi, ñëw ci biir jumaa ji. Mbokk yi, xaalis baax na, baax na ak a baax. Te xaalis sax day dugal àjjana, xaalis day dugal nit àjjana. Xaalis Sina Umar Xattaab, Sina Usmaan ibn Affan, ñaata at la sol ci Yonent bi? Solo aliou si Yonent bi. Pourtant joxe na Yonent bi, da ko jox xaalis, da ko jox xaalis, da ko jox xaalis, da ko jox xaalis. Bu ñu sax toog dafa ñaanal tibi gaye, dafa ñaanal ba asal ko mel noonu. Xaalis taxoon kooku dafa dem, yéen di ko ñaanal ba mujj malaaka yi rus ko. Yu nag sax si boppam, si boppam sax dafa war a sol. Wallaahi la ilaaha illa xaalis a taxoon. Nañ bàyyi xaalis, amoo ko de bu nga soxor. Te nag koo gis mu soxor amul dara. Ku soxor day amul dara. Yàlla na ne xoolal, boo xamul Yàlla tey wax da ngay soxor. Soo amee alal te ngay da ngay soxor. Soxor moom ñaari côté yëpp dafay soxor. Moo tax alxasidu laa yashkur. Ah, yonent bi man ma dee ñun amatoo alal. Te yonent bi dana xiif un mois këram, takk biiram bi nga ñàkk ndogo na nga leen ma nees am li fa mu dara mu continuer waat koor gi. Maanaam yonent bi toog benn jotaay nii may 300 gëlëm, 300 gëlëm ku nekk dana may, 300 gëlëm ku nekk dana may. An fi bilaalam yéen i bala joxe la mu ne ko joxeel bu la ñàkk. Yéen sax moom ne moo wax ne ñàkk dafa doon kéeféer. Yow mi ne yëpp dafa ñàkkoon da ngay xas. Kaadal faqru, kaadal faqru an yakuna kufran. Mu ne ñàkk dafa nuru ak kéeféer. Moo tax boo ñàkkee da ngay soxor, boo ñàkkee da ngay sàcc, boo ñàkkee da nga doon def doo def ak doon kéeféer ko. Yéen sax indi benn xadis nag, indi xaalis tegal la, mu ne man istataa minkum an yaqi diinakum wa irdakum bi maalihi falyaf'al, falyaf'al. Képp ko da nga bëgg a gore sa bopp ak sa diine ci sa alal, def ko pour nga gore. Nañ bàyyi waxu ñàkk fay bi ñuy wax ni léeg-léeg nga ne ndiw ma dafa ragal Yàlla ba nga xam ne moom, xar sax bu ñu ko rendee mbaa nag bu ñu ko mën a fan ko doon sàmmee mbaa lal tool jàmbur, loolu mooy ragal Yàlla. Yàlla nee na kuluu washrabu, lekk na ngeen naan, nga ngeen looy set. Qul man harrama zinata Allah allati min ibadihi wat tayyibaati mina rizq. Xaalisan yawmal qiyaamati encore lii ay caaxaan la gaa yi, ñun caaxaan yi duñ ci dugg. Ñun dañuy xoolal, ñun dañuy lekk yàpp, di naan meew, takk soxna yu rafet ak lal yu cher ak néeg bu nice, oto bu rafet mu lay xaar pour le mi débat. Maa ngi leen di sant, wasalaamaaleykum.